Ndiaye daan na Mayo Ablaye Ndong Fissel. Cheikh Ndiaye Ablaye Ndong. Cheikh Ndiaye daan na Mayo, à domicile la nekk ndeysaan. Waaw, Cheikh Ablaye Ndong, première demi-finale fii ci Ngalkhayaye. Cheikh Ndiaye moo ñu woon ginnaaw. Combat bi du yomb de. Cheikh Ndiaye Ablaye Ndong. Waaw, amul round d'observation. Arbitre dafa sifflé rek ñu jàppante. Laay am na ngemb. Ablaye Ndong. Laay jàpp na ñaari loxo, kott na ko. Tegal 16. Cheikh Ndiaye Ablaye. Cheikh Ndiaye Ablaye. Ñu nga sa suuf. Waaw, Cheikh Ablaye. Cheikh Ndiaye Ablaye. Ñu nga sa suuf jogaat. Waaw, ba tey dara xewagul de. Laay moo ngi koy wetu, war na ko ndombo. Waaw, déglu arbitre. Arbitre nee na dañuy bërewaat. Waaw, arbitre nee na dañuy bërewaat, looloo gën a wóor. Laay moo ngi koy wetu, war na ko ndombo. Waaw, déglu arbitre. Arbitre nee na dañuy bërewaat. Waaw, arbitre nee na dañuy bërewaat, looloo gën a wóor. Arbitre nee na dañuy bërewaat. Waaw, looloo gën a wóor de. Joxaat leen seen chance ñoom ñaar. Arbitre sifflé waat na combat ba, demi-finale diggante Cheikh Ndiaye ak Ablaye Ndong Fissel. Waaw, 2 minutes de combat. Ñoom ñaar ñamante nañ ba ku ne xam sa morom lu muy saf. Arbitre nee na ñu bërewaat. Cheikh Ndiaye Ablaye. Waaw. Ablaye am na ngemb. Cheikh ngay arrière. Ndeysaan, xale Fissel bi neexul affaire, neexul direct moom Laay. Waaye kenn du borom soob. Cheikh Ndiaye daan na Mayo. Ablaye jàpp na ñaari loxo ca ngemb. Cheikh ngay arrière. Cheikh, li nga may Laay bëri na. Waaw, Laay féete na ko suuf. Waaw, ba tey ci combat ba. Cheikh Ndiaye Ablaye Ndong, demi-finale fii ci Ngalkhayaye, 29 avril 2023. Waaw, Cheikh Ablaye Ndong ba tey ñoo ngi ca combat ba. Laay ndengeñ na ko, Cheikh a ngay arrière. Cheikh a ngi arrière. Temps bi jeex na, arbitre sifflé na. Arbitre dafa sifflé, temps bi dafa jeex, pause. Waaw, arbitre dafa sifflé, temps bi dafa jeex, pause. Demi-finale boobu du yomb diggante Cheikh Ndiaye Dande Mayo ak Ablaye Ndong bu Fissel. Demi-finale Ndeysaan, combat bi du yomb diggante Ablaye Ndong bu Fissel, Cheikh Ndiaye Dande Maayo. Cheikh Ndiaye à gauche, Ablaye Ndong à droite. Waaw, fi lay xewe fi ci Ngalkhaya, 29 avril 2023. Cheikh Ndiaye Dande Maayo, Ablaye Ndong. Ndeysaan, xale Fissel bi, doomu Fissel ak xale bu soob jokol bi, borom Duya, borom commune Duya. Mame Cheikh, Ablaye Ndong. Waaw, Laye jàppaat na. Cheikh jàpp na, Laye jàpp. Waaw, Laye jàpp na ñaari loxo ci ngemb, teg ko ba suuf ndengeñ. Ndeysaan, doomu Fissel bi neexul affaire. Ablaye Ndong, Cheikh Ndiaye. Ablaye Ndong, Cheikh Ndiaye. Waaw, Cheikh a ngay bañ rasu. Ablaye Ndong Fissel, Cheikh Ndiaye. Waaw, ñoom ñaar ku ne am nga ngemb. Ñaari loxo ci ngemb, action du am wala action du bëri. Benn loxoy jàpp, benn loxo bi bëri. Waaw, faqat moo ko mën a am zongale. Waaw, foo benn bi bàyyi, benn bi bëri, loolu la mën a am. Waaw, Cheikh Ndiaye, Ablaye Ndong. Cheikh Ndiaye, Ablaye. Cheikh delluwaat na sa position ba. Fu mu ne nii Cheikh moo féete suuf. Ablaye, Cheikh moo la sut rallonge. Ragal naa bu sigee yow mën na am dara. Sa avantage moo nekkoon nga féete ko suuf. Waaw. Cheikh Ndiaye, Ablaye Ndong. Bien vrai que Cheikh moo féete suuf, waaye bopp bi ni mu def baaxul, bopp bi daa sëgg de trop. Arbitre attewaat na combat bi, mu ngi leen aussi digg géew bi, dafa war a leer. Demi-finale bi diggante Cheikh Ndiaye Dande Maayo, Ablaye Ndong Fissel. Ndeysaan, combat ba métti na. Dem nañ pause, ñëwaat, arbitre sifflé waat na. Du yomb, ay naataango lañu. Cheikh Ndiaye, Ablaye Ndong. Cheikh daw na jël ko. Laye bañ, Laye day rasu. Waaw, Cheikh jàppaat na. Lu arbitre wax? Arbitre baa ngay wax ak ñoom lu xew. Aca, arbitre sifflé waat na.
Lu ngeen ci mën a dégg mooy combat bi yombul. Ablaye Ndong jàpp na tànk ba, Cheikh door tànk mu bàyyiwaat. Waaw. Ablaye, Cheikh. Ndeysaan, combat ba métti na. Temps ba jeexaat na. Deuxième mi-temps, ñoom ñaar kenn amagul avertissement. Cheikh Ndiaye, Ablaye Ndong Fissel. Final ba, Cheikh Ndiaye daan na Ablaye Ndong Fissel. Deuxième round wala troisième round, def na ñaari 5 minutes mu jeex. Dañ leen may benn 3 minutes. Eh, Ablaye sàcc na tànk ba. Ndeysaan, Cheikh jëlaat na ca. Def na ñaari 5 minutes, dañ leen may benn 3 minutes. Ndeysaan, ñu xool pour départager leen. Demi-finale la fii ci Ngalxayaay. Ngalxayaay bokk ci commune Dya, waaw, région de Kaolack. Ndeysaan, Ablaye Ndong, Cheikh Ndiaye. Cheikh jàpp na tànk ba. Lay rasu action duy àgg. Waaw, faqat. Arbitre, arbitre. Cheikh, Ablaye. Waaw, Cheikh am na ngemu ci suuf, mu ngay jóg ak moom. Ablaye moytul, day daw kott la, yéeg la. Waaw, waxoon naa ko kottu. Ablaye ngay bañ. Pare gu ca de, day ñëwaat. Loolu rek moo fi mën a am kottu. Ablaye ndax mun na tànk. Ndeysaan, vraiment ñaari mbëri bëri nañu, combat bi métti na lool. Arbitre, arbitre. Waaw, combat bi métti na. Cheikh Ndiaye, Ablaye. Général Diouf, Cheikhou, beneen demi-finale ba. Ablaye Ndong, Ablaye Ndong daan na Cheikh Ndiaye. Général Diouf daan na Cheikhou. Ablaye Ndong Fissel daan na Cheikh Ndiaye. Ndeysaan. Waaw, beneen demi-finale ba jeex na. Général Diouf daan na Cheikhou, deuxième demi-finale ba. Kon final dañu am ki nga xam ne mooy Ablaye Ndong Fissel ak Général Diouf bu Mbour.